Démb damaa gis opposition bi di manifester Dakar. Parce am kenn koo xam ne laay cité, muy Abdou Mbacké, di ko xamal ne dëkk bii ñu nekk ëppalewu fi kenn, gënu fee doon kenn ak taalibe, ndax bu dee Serigne Touba, ku nekk xam nga fa la Yàlla boole si Serigne Touba. Moom nag li ma koy mën a wax, ab taalibe dong la mën a doon si dëkk bi. Di ko xamal ne wax ju ñaaw dëkkut fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Kon na xoolaat ba boppam moom Abdou Mbacké moomu. Di ko xamal ne la woon noonu woni na maag moom si dëkk bi, fu mu teg tànkam na naa ko teg sama tànk, te lu mu baax na naa ko ñeer. Loolu moom Abdou Mbacké na ko xam. Di ko xamal ne soloom bi mu solu démb, damaa am kersa, damaa rus. Mu demee mu ngi mel ni jeegu kinaara boo xam ne dafa ëmb, moom la sol. Moo tax na xoolaat la muy sol moom Abdou Mbacké moom. Di ko xamal na jox worma jigéen ñi, ndax jigéen ñi Yàlla da leen a wormaal. War naa xool sa la muy wax naan jigéen ñi dañuy dem si yenn rendez-vous ñu leen di def na ko suñu noonu, na xam ne jigéen moo ko jur. Président Macky Sall fii si Touba, ba ko Yàlla dénkee réew mi, muy liggéeyal Sénégalais yi. Autoroute Ila Touba, yéen soxna yi te dëkk fii Touba, Sénégal rëy na de, wante fii la ko def. Boo jógee Dakar di ñëw Touba, da nga teel a agsi. Te loolu kan moo ko def? Muy président Macky Sall. Senghor defu ko, Abdou Diouf defu ko, Ablaye Wade defu ko, wante moom la ko Yàlla wërsëgale mu jox war ma Touba, def Ila Touba googu muy autoroute bi. Hôpital bii mu leen defal, Sénégal rëy na de, Ndakaaru mooy capital bi, fii mooy deuxième capitale. Te man mii di wax ak yéen, dem naa si àdduna bi, fu ma si demut amut. Afrique gii benn la fi, muy hôpital bi mu leen defal. Kon loolu rek war ngeen a tax ngeen xam ne président Macky Sall mu ngi leen di taxawu, mu ngi jàppale waa Touba. La ma say dolli mooy assainissement bi, te ñu ngi jëm si nawet. Milliards yi fi président Macky Sall dugal, waxuma ko, porte-parole bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha jiital moo ko wax si làmmiñu boppam ne benn président defu fi milliards yi fi président Macky Sall def. Mbedd yi yaatu yi nekk biir Touba yépp, président Macky Sall tëli na ko. Mu ngi jàppale femmes yi si wàllu financement ak wàllu taxawu leen si yenn secteurs yi nga xam ne ñoo nekk si gouvernement bi. Président Macky Sall mu ngi leen di soññ ñu jege jigéen ñi, jege ndaw ñi, pour mun leen a taxawu, te loolu ñun xam nañ si dara. Kon tey buñ ñëwee si yéen, mooy jàppale leen niñ koy jàppalee yenn mbootaay yi nekk sancaan bi, muy fexe ànd ak yéen, jàppale leen suñ kéemtalaay kàttan si turu soxna moom yi mii nga xam ne moom moo nekk sama wet. Na ngeen ànd ak moom, ànd ak pas-pas, bañ ak dégg ñi nga xam ne dañuy ñëw di yàq te seen intérêt personnel, muy opposition bi, dañ leen di diaboliser ak nit ñi. Ma leen di xamal ne liñ suñu yéene mooy président Macky Sall bu législatif yi ñu xam ne mu ngi dërmal, ngeen jël seen carte électeur, moom leen di ñaan ngeen jox ko président Macky Sall, wooteel ko mu am majorité assemblée. Loolu ñoo ngi leen koy ñaan. Di leen xamal ne seeni soxla ñëwuñu comme ni ko yenn politiciens yi ñëw di ko def. Dañuy saafanteeg yéen si saa si nii ñuy wax ak yéen, na nañ yëkkati loo xam ne duñu wax rek dem. Di leen xamal ne ñëw nañ tey indi 500 000 yoo xam ne na nañ leen ko jàppalee seen kees bi pour ngeen wëlbati ko seen biir. Na nañ ñëwaat nag jàppale leen, dolli leen, ngeen jël seen carte électeur jox ko président Macky Sall.
Sëñ Xaasim mii moom tam mu ñëw wool ñu boppam, bëggal ñu boppam, bëgg ñoo dimbali, tax mu ni damaa bëgg ngeen booloo àndandoo, ma ñëw fekk si leen, ngeen wax ma seen jafe-jafe ak seen bëgg-bëgg, ma def ci ak yéen li ma man. Te am nañ ci yaakaar, ndax ku la jox ndékki, jox la añ, bu la diggee reer nga war koo gëm.
Amut yéene ju ëpp doole liggéeyal Serigne Touba ci yéen, kon yéene ko ci mën a jàppale. Yéen nag na ngeen am dégguk li muy wax, ngeen mën koo xam, mën koo comprendre. Dama bëggoon yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak soxna moom yi, bu ngeen jógee fii, waxuma kenn ku nekk de fagaru, yéen moom am naa rafet njort ci yéen, mais dama bëgg kenn ku ne lu mu gàtt gàtt mu fexe convaincre 10 nit ànd ak moom ci soxna moom yi, ngeen àndandoo liggéey bi, ndax lu mu gën a yaatu gën a baax.